Waxuñu ci plaque yi xew Sénégal léegi, waxuñu ci carte grise yi, waxuñu ci visite technique yi. Mais kon lan lañ juboo ñoom? Ba ñu jàppati
Ñoom seen visite technique ñoo koy lijjanti pour seen oto yi di daw.
Ba ñu jàppati ñu otage. Ñoom ba ñu jàppati ñu otage, dinañu wax ba xam.
Parce que li ñu teg li teguñu ko fenn.
Soyons pas divertis. Alors ñu poursuivre ba tey nañ def revue des
Loolu du divertissement de, dañoo jàpp Sénégal otage nga naan diverti. Ñooñu jàpp otage Sénégal 2 fan, kenn demul, kenn dikkul, kenn liggéeyiwul.
Lekkuñu, naanuñu.
Ma ne 24 heures nee na: en route vers les élections locales du janvier 2022, qui va gagner le cœur des Dakarois entre Abdoulaye Diouf Sarr, mu ni ministre de la Santé et de l'Action sociale, ak Barthélémy Dias? Mamadou Fofana ak kii Dias. Gis nañ ni def na investiture am.
Oui, Abdoulaye Diouf Sarr. En tout cas, Dakar dafa am particularité uteeg gox yu baree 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 bare. Dakar tey mënoo ko tëkkaleeg Géejawaay, Dakar mënoo ko tëkkaleeg Mbadakhoune, Dakar mënoo ko tëkkaleeg yeneen gox goxaat. Dakar, particularité bi moo di ne Dakar, maa ngi ko doon fàttali à chaque fois, mu di ne buñ koy fàttali capitale AOF la. Dakar buñ koy fàttali, mun nañ wax ne moom mooy capitalu intelligentsia africain, parce que dañuy jàpp ne ñi nga xam ne ay boroom xam-xam yu mag, ñi nga xam te ne nii ay kàngam nañ, ñoom ñoo fi dëkk. Dakar buñ koy fàttali, dañuy jàpp ne particularité am moo di ne nekkul ne ku nekk moo mën a jóg rek ne dama bëgg Dakar. La preuve, ñi fi jaar jot a nekk maire Dakar ñëpp, buñ ko xoolee ba xoolaat, ku ci mel ni Pape Diop, ku ci mel ni Khalifa Sall, ku ci mel ni Mamadou Diop, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc Dakar am ay particularité. Dakar tey, ki koy war a jiite mooy ki nga xamante ne nii tey pare na pour répondre aux aspirations des Dakarois, parce que Dakar aussi, quoi qu'on dise, c'est vrai, bëri na xaalis, koppar trop, presque 50 milliards de budget. Boo nekkee maire Dakar, presque ab vice président nga, parce que sa kaddu day am fu muy yegg ak fi nga xam ne fa ngay taxaw. Boo nekkee maire Dakar, da ngay bokk ci kuréel yu bëri yi nga xamante ne nii tey dañuy bokk di xalaat ak di décider ci àdduna. Donc pour wax na ne Dakar, ki nga xam ne moom moo ko mën a jiite mooy ki nga xamante ne nii tey jii nii nekk na koo xam ne peut-être, surtout ci li may wax, moo di personnalité boo xamante ne nii kat ci lu wàll lu jëm ci wàllum taxawaay pour li nga xam ne moo jëm ci saafara jafe-jafe askan wi, dina ci mën a ne taxawaay, surtout ci li nga xam te ne ni mooy soppi ni nekkinu Dakar waaye, parce que Dakar tamit, li ma la ko waxee sànq, bëri na ay difficultés. Alors boo jëlee Abdoulaye Diouf Sarr, personnalité politique la, dëkk Yoff, nekk fa maire di ko jiite, bokk ci li nga xam ne moom mooy mouvance présidentielle. Donc Dakar ak solo gi nga xam ne am na ko, c'est sûr que la coalition Benno Bokk Yaakaar, lépp lu ñu mënti def pour gagner Dakar, dinañ ko def. Pourquoi? Parce que Dakar dafa déterminant par rapport ak les joutes électorales à venir, parce que boo gagner Dakar, pratiquement bokk na ci li lay mën a may nga mën a espérer pour mën a gagner li nga xam ne élection yi ngay dëgmal.
Abdoulaye Diouf Sarr dina mën a gagner Dakar comme ni ko promettre?
Oui, bon, xam nga ñoom discours, xam nga politiciens yi nag, dama lay wax leen, politiciens yi ñoom mënoo leen xam tant que ŋàbbuñu yëf yi. Gis nga lañ lay wax au départ wala ci bëgg jël li nga xam te ne nii moom mooy kii commune bi wala mairie bi wala ville bi ci boppam, nekkut la nga xam te ne ni moom mooy seen vraie personnalité. Vraie personnalité nit ki, yaa ngi koy xam ci kaw mu am tey jii nii la nga xam ne moom la doon ut, ci ngay dégg ko découvrir ne kii la mu la doon wax dëgg la am du dëgg. Bu ma ñëwee ci cas Barthélémy Dias, maire la, am expérience politique, bokk ci ñi nga xam te ni tey ràññee nañ leen ci lu jëm ci wàllum politique, di koo xam te ne kii yàgg na di xeex pour nekkinu askan wi, yàgg di xeex pour démocratie. Alors ñaari personnalité yooyu noonu, kan moo ci nekk nga xam ne moom moo war a jiite Dakar? Je pense que ce sera au Dakarois de juger le jour J, mu di le 23 janvier. Mais lu ci mënti doon, je crois képp kum ci mënti doon, na nga nekk au service des Dakarois. Loolu moo ci gën a am solo.
Très bien. Bu weesoo loolu, Le Quotidien daal dinay def entretien avec le maire de Guédiawaye, mu di Aliou Sall, qui a tout simplement décidé de briser le silence. Moom nee na ñu bëri fi mu nekk nii dañoo teg seeni gët ca Guédiawaye. Ah Mansour, lan moo war a mën a am Guédiawaye fi mu nekk moom xalaat?
Est-ce que politiciens yi nekkuñ dañuy divertir ñoom itam?
Ah, baax na.
Xaaral ma xaar titre yi.
Waaw, nañ dem kon, nañ dem si ba tey ci local yi, ah, avec Direct News mu nga xamante ni gonflé na à bloc par les chefs religieux de Louga. Moustapha Diop, on en parlait tout à l'heure, moom mi ngi marqué son territoire.
Non, lii moom, journal bi moom tey.